Dellu si mel ni seet. maanaam Day reflété wu quoi.
Mel ni seet. Ah d'accord.
Voilà.
Mi ngi noonu, macha Allah, ñu nuyu leen ñoom ñëpp ñu nekk ci YouTube bi. Maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax te di leen bégg. Dinaa ci ñëw léegi incha Allah mu gën a yaatu. Léegi donc bëgg nañu daal di tàbbi nag ci ki nga xam ni Yàlla wax na ko ci Alxuraan ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi lay jox ki nga xam ni moo gën a ahsanal qasas.
Waaw.
Maa ngi la koy jox mu yonent Yàlla Yusuf mook mbokkam yeeg histoire bi ni mu demee. Ñu war a dugg nag ci biir histoire, mu nekk histoire bu xaw a bu gudd lool.
Wallaay wallaay.
Te daw yaram.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Daw yaram loolu, macha Allah taala, mu yonent Yàlla Yusuf.
Sànq rek xaw nañ cee polémique, waxtaan nañ ci waxtaan bu neex ñoog.
Daanaka waaw, Babacar Kassé.
Ñoog Babacar Kassé.
Daanaka ñun def nañu alkawnu.
Waaw, Babacar, maa ngi naan ko yow kay dama la woon invité ci alkawnu bi tey rek.
Waaw, parce que Nee na surtout Yusuf saaram la.
ñu toog ak yow. Saaram la nee na. Ma ne ko yow da ngaa woon ñu koy saa ñu toog polémique ci maag yow.
Wax dëgg Yàlla.
Ñu werante bu ko defee mu xumb te neex. Waaw, nahnu naqussu alayka ahsanal xasas.
Ahsanal xasas.
Xam nga pourquoi moom laa wax sànq ni lu tax Yàlla nii moom mooy li dàq wala le meilleur ci yi ma la mas a nettali. Ni yonent bi yi ma la mas a nettali lépp ci siira, bii mooy bi ci gën.
Moo ci te ahsan la indi.
Waaw, bi gën.
Waaw.
Léegi nag ngëneel googu moom am na ñu koy tuddee neex. Maanaam histoire bi dafa neex, dafa passionnant. Am ñu ne non non non, mooy contenu histoire bi la. Li mu ëmb ci enseignement. Am ñu ne richesse histoire bi la, richesse bi li ci yonent bi mën a jàngate dafa bare, li ci nit di jàngate ci àddina, parce que bare na njàngatu àddina mu ci nekk ci dundin, ci diggante nit ak ay mbokkam, ci def lu bon démb, def sa mbokk lu bon, ëllëg mu mujj féete la kaw, nga mujj toroxal ay nangam nangam. Njàngat mu bare mi ngi ci. Muñ gi bàyyi muñoon sa rakkam ji nangam nangam, falu gi mu nekk buur, na mu doxalee, na mu tëralee, et cetera. Njàngat mu yaatu mi ngi ci ci wàllu social, mais njàngat mu mag mi ngi ci également ci wàllu spiritualité, ci wàllu diggante nit ak boroomam. C'est parce que là aspect social bi la quoi, mooy say wax say frère ngeen dëkkandoo nii, ngeen defandi nii, ñu bañ la, xeex la, pourquoi ngeen xeex ko noonu ko, après ngeen def ko lu ñaaw, ñii jël ko dem jaay ko fële, mu tumuranke, mu jigéen ndekete fa ngay tumuranke, ndekete buur nga fa nar a doon. Ndekete yow Yàlla dalaa bëgg a def buur moo tax mu yóbbu la. Kon ndekete yow bi ñu la jàppee takk la def la jaam di jaay, nga defee ne da ngay sànku, ndeke da ngay falu.
Gis nga, gis nga de.
Yàlla xikmaam moo mel noonu. Mën na laa dugal ci loo xam ne da ngaa gis ni man kat ndekete ci cànku la ma Yàlla jëmee, ndekete déedéet, Yàlla ne ci pal laa la jëmee. Ñaata yoon la nit jóge ca kaso ba rek dem pale?
Waaw, ah, Jomaay mii rek.
Voilà.
Diomaye Faye mii kaso la jóge.
Ba ngoog.
Mook ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko.
Mi ngi noonu. Donc ca kaso ba lañ génne.
Dem nekk dem.
Ba ñuy dem ca kaso ba ñi ngi jàpp ni ñoom ñi ngi alku ci. Ndekete ñu leen déedéet, ca palais ba lañ leen jëmee, ñaari P yooyu. Prison, palais.
Prison, palais.
Voilà. Bu ko defee da ngay foog ni moo tax Yàlla amul mbedd, maanaam lii moo jëm fee ci Yàlla, lii moo jëm non non, Yàlla amul yoon, voie yëpp moom fépp lay jaare dem fu ko soob.
Waaw, maa la ko wax.
Est-ce que comprendre nga?
Ah ok, waaw.
Voilà, moom bu ko neexee mu jaare fu ko neex dem fu ko soob. Fépp a yem ci moom, amul logique, moom dara tënku ko.
Def lu ko neex.
Def lu ko neex.
Faalun lima yurid.
Voilà, fi nga jàpp ni mooy sa toroxtaange, Yàlla mën na faa génne sa richesse. Fi nga jàpp ni mooy sa koom-koom, mooy sa yëkkati ko, Yàlla mën na faa def sa toroxtaange.
Parce que wax na ko sax ci Alxuraan, nee na asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an tukrihu shay'an fa huwa xayrun lakum. Ne léeg-léeg nga bañ mbir, fekk la ngay bañ moo gën ci yow.
Fekk na fekk man Yàlla ma làq ca gannaaw xéwal gu mag. Na ne léeg-léeg di nga bañ dara, ndekete man Yàlla maa nga làq ca ginnaaw xéwal gu mag. Xam nga loolu dafa garaaw. Di nga bañ dara, ma làq ca gannaawum xéwal.
Xéwal gu bari, wallaay.
Léeg-léeg di nga bëgg dara, ndekete baaxul ci yéen. Loolu la wax.
Waaw, wallaay.
Di ngeen bëgg dara wax ba moo tax nag Yàlla nettali yonent bi histoire lu baree bare bare. Moo tax Yàlla daan bare lu mu daan nettali histoire yonent bi, di ko nettali ay histoire, histoire Youssouf, histoire Moussa, histoire Ibrahim, pour que jàngat bi nekk ci déglu histoire moo rëy. Booy déglu siira, booy déglu histoire yonent yi, àdduna lépp nga ci jànge. Da ngay mujj àddina day doyadi sax ci say bët yow.
Ndeysaan.
Da ngay nekk ci beneen palier bu kawe bu bokkut ak bi nit ñi nekk. Est-ce que dégg nga ma?
Ah kay.
Da ngay nekk ci beneen palier bu kawe bu bokkut ak bi nit ñi nekk, maanaam fi ngay xoolee àddina ak fi nit ñi di xoolee dootul bokk léegi.
Dëgg la.
Boo nekkoon ci dimension bi nga commencé di topp histoire yonent yi, da ngay dem ba si nga mel ni ku yëg ci beneen terrasse bu gën a kawe. Taxaw léegi di xool àddina bi beneen façon, beneen bët nga koy gis. Nga gis yu bari nga commencé di ko démystifier. Nga gis di comprendre sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg àddina, ba pare na nga soog a jëm sa digganteeg Yàlla. Day commencé changer ak Yàlla ni mu yàggee, nekkate àdduna nii la yàggee, li fi xew lépp, li fi jaar lépp. Yow kañ nga fi, lan ngay représenté? S'il te plaît, loolu na ko ñëpp di xalaat. Ak li fi xew lépp, ñaata junni at nit ñaa ngi juddu di dee, di màggat, di takk ay jabar, di sëy, di am ay doom, di màggat, di dee, di kaas, di xuloo, di xeex, di guerre, di rayante, di fetalante, di tangoon tey alal, di construire, di tabax, di dem, di feebar, di màggat, di dee, ñeneen di leen remplacer.
Wallaay ndeysaan.
Continuellement.
1400 ans ba fi yonent bi jógee ba tey, yow pourquoi Yàlla indi la ci jamono bi, instant bi? Pourquoi Yàlla indiwu la bu yàgg? Pourquoi Yàlla boole la ci génération bi?
Loolu mat na xalaat.
Pourquoi nga ni ba léegi yow ngay soog a gane àddina yow? Loolu alkande ci la wala njëriñ? Da ngaa alku wala da nga am chance? Ban la ci quoi? Yow mi judd l'an 2000, fekk fi avion yeeg train yeeg lampe yi tàkk, téléphone portable, nangam nangam, nga nekk ci fitna boobu, nekk ci lampe yooyu, yow da ngaa am chance wala da ngaa alku? Yow mi toog 1000 at nga yonent bi passé ba mu am 1000 at ñu fàtte ko, yow ngay soog a ñëw, est-ce que yow tardé woo? Est-ce que yow nekkul yow da ngaa nar a sànku te doo ko xam?
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Fekkoo yonent bi, fekkoo Abdou Khadir Jeylaan, fekkoo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Seydi Hadji Malick mi nga xam ne démb la sax fekke woo.
Fekke woo ko.
Serigne Touba mi nga xam ne démb la sax fekke woo ko. Yow ban période nga fi ñëw? Jamono boo xamante ni si carte gi tas na, mbaar mi tas na, lépp jaxasoo na, fitna jóg na, nit ñi jànn xenañu, saaganteeg waxante lu ñaaw moo am, jekk jeex na, teewlu amatul, déglu amatul, kenn déglootul kenn, kenn teewlootul dara, kenn jàngatatul dara, coowloo, xasante, ŋàññante, wax ju ñaaw rek moo am. Yow période boobu nga juddu at yow fekk ndënd yi taxaw, gox bu nekk, tund wu ne, xeer wu ne, waaye taxaw fa di woote.
Waaw wallaay.
Man la maa ko yor, kii taxaw ci xeer wu ne maag Yàlla bokk koñ, kii fii maag malaaka yi ñooy ànd. Ngay xiin xiin yi kan nga war a topp?
Ma Yàlla bokk koñ.
Waaw, yow nga taxaw jaaxle naan fa kan laa war a topp, man doo ko xam.
Wallaay ndeysaan.
Situation boobu nga nekk, est-ce que nekkul yow da nga ñàkk chance? Wala la fekk nga fekk fi ventilateur, da nga am chance, fekk fi climatiseur, fekk fi ndox mu sedd, da nga am chance, fekk lampe courant di tàkk tàkk.
Wallaay, avion yi di naaw.
Avion yi di naaw. Est-ce que nekkul peut-être da nga am chance, da ngaa fekk xéewal wala da ngaa fekk alkande? Ban nga ci fekk? Je ne sais pas. Nañ ko jàngat. Bëgg naa loolu ñu wax, ñu xamal ma ko.
Mat
ñii dund période bi, ñun dañoo am chance wala dañoo ñàkk chance?
Mat naa jàngat nag.
Ci côté yëpp. Ala kulli xaal, moo tax Yàlla nag ni yonent bi danaa la nettali histoire yonent Yàlla Yusuf, sa maam yonent Yàlla Yusuf, ndax nu naqussu alayka ahsanal qasas.
Est-ce que tam est-ce que mayu ko courage pour war ko ni ko fi nga jëm tamit mënta yomb?
Waaw, mais ala kulli xaal, parce que gis na ci tolof tolof ya Yusuf dund ak jafe-jafe yi nga xam ne Yusuf am na ko ci keroog ci dundam gépp, waaye gis na finalité ba nag.
Ah, fa mujj.
Mujj ga, xam nga da cee jàng ne ah, mooy li may wax sax ni doomu aadama ñun am nañu chance am histoire. Aadama amul histoire bu muy jàng. Aadama moom amul histoire bu muy jàng quoi. Ñu ne ko Aadama fàttalikul keroog bi nangam nangam, moom amu ko.
Parce que moom mooy histoire mu ci moom.
Moom mooy première personne ni cëpp. Ñu ne ko waa, mu ni waa lu xew avant may passe? Ñu ne ko dara xewul, yow rek yaa fi nekk, yaa ngi nii, acca léegi demal. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla li ma bëgg a wax?
Ak ma laa dégg.
Merci.
Ak ma laa dégg.
Aadama daf ni cëpp rek ñu waaw, lu gars yi fu ñu jaaroon, lu xewoon démb? Ñu ne ko dara xew fi, kenn jaarul fenn, yow daal yaa fi jur, yaa ngi nii, acca demal, àll baa.
Yow yaa war a joxe solution.
Yaa war a joxe solution. Léegi moom muy làmbatu di tañax tañax yi dem di dem. Yow di nga toog jàngat, waaw, keroog Adama ba mu defee nii, Yàlla ñu fii la jaar ak moom. Ah, yonent Yàlla Moussa kay, keroog bi mu defee lii fii jaaf nii, Yàlla fii la jaar ak moom. Yonent Yàlla Ibrahim, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maam borom Touba bi mu defee nii dafa baale fee. Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee fii nii la doxale. Danga kon yow am nga loo mën a jàngate ba tax nga am loo mel.
Am nga repère.
Waaw, am nga repère ni yow kon man nii laay def yii, kon man xaaral ma moytu lii yii, kon man xaaral ma jaar fee. Mais moom Adama amu ko moom. Donc Adama, il a mille chance mu def n'importe quoi.
Dëgg la.
Te pourtant résisté na lu bare bare bare. Moo tax jàmbaar dëgg la.
Wallaahi.
Moo tax ba ko yonent Yàlla Moussa xawee critiqué ni ko Adama, yow de anta abuna, yow de yaay sunu baay, te yaa ñu génnee aljanna, génnee nga ñu aljanna. Xam nga loolu aw xas lay xaw niroo.
Lay loo xaw a nur, waaw.
Waaw. Adama ni ko ah, yow de yaay Moussa, yow de Yàlla mi ngi wax ak yow, ni ko naka nga may ŋàññee ci loo xam ne Yàlla bind na ko 40 at lu jiitu sama judd.
Mënu ci dara.
Xam nga lu ko lu Adama lok waxu ko, néew ko yow de yaay Moussa, Yàlla yónni la di wax ak yow ba pare nga rey nit.
Ah, àggul foofa.
Dafa tëb rey nit bi bàyyi ko noonu parce que da koo wan teggin ak yar ak kersa. Est-ce que dégg nga ma, s'il te plaît?
Kay, dégg naa lu baax.
Da ko tëb. Xam nga moom nee na ko yow yaa ñu génn aljana, yaa def erreur bi tax ñuy génn.
Moo naa tëb na ko yow
da nga yow rey nga nit.
Parce que ñun noonu la ñuy xuloo ñun.
Waaw kay.
Da nga may wax ma delloo la ko.
Moom da ko wax teraanga yi rek, bàyyi lu ñaaw li. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla?
Kay.
Da ko wax teraanga yi rek yi ko Yàlla defal rek, bàyyi lu ñaaw li. Léegi Moussa mooy yëgal bopp ne pourtant may def naa lu ñaaw de.
Dëgg dëgg.
Ndax rey naa nit.
Waaw, moom mooy yedd boppam.
Mooy yedd boppam. Tax Wallaay ndeysaan.
Mais waaye li ma ko wax te xamal na ma. Mu denc li mu xam.
Wallaay.
Ba pare wax ma nag ni ma xoolal.
Li nga rafetle. Mooy ku xam say ñaaw téef, ñëw wax say rafet bàyyi. Te dëgg na xuloo nga ŋàññi ko ba pare mu wax la say rafet noppi, te yow nga xam ne xam na sayu ñaaw.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga?
Ah, kay.
Boo dee nit, boo dee nit.
Waaw, da ngay Wallaay ndeysaan ndeysaan.
Am kersa. Te moom xam na sayu ñaaw mu noppaale ko. Donc moo tax mu demee noonu. Moo tax nag Yuusuf, Yàlla def keroog def naa tàmbali woon nañ ko.
Tàmbali nañ ci, waaw.
Ba xawoon ci sori tuuti, mu ñëw nekk bokk ci njabootu, ci descendant wu Ibrahim bi nga xam ne mooy maamu yonent yëpp. Wax nañ keroog divergence bi ci am ci diggante yahuud yi ci Ismaïl ak Ishaq yi nga xam polémique bi nga xam ne am na ci yahuud yi ñëw bëgg a exclure Ismaïl, considéré ko ni woy juram jaam la te Ibrahim da koo wàcc, ndax jël yóbbu Màkk nga dellu si, xam nga day ñëw ak wàcc.
Day ñuy wàcc, waaw.
Te wàccu ko, fasewu ko boobu, daf ko écarté rek pour éviter ay conflits. Moo tax waaye Yàlla ba muy wax moom jox nañ, tudd na ñaan ñëpp, jox leen cër, ndax nee na Ismaïl kat moom yonent la, nabi la, rasul la. Waaye wax na tamit ni Isxaqa descendant wu yonent mi ngi ci ñoom, Mi ngi ci seen deret.
ci ñoom.
Moo tax ñooñu la Yàlla fal. Moo tax Yàlla wax ni la man Yàlla maa yëkkati Aadama ak Nuux ak Ibrahim ak Imran. Waaw, inna Allaha astafa Aadama wa Nuuxan wa ali Ibrahim wa ali Imrana Alal alamin.
alal alamin. Wallaahi.
Ba moo tax nag ba faw ñooy gouverner le monde, ñoo koy dominer, ñooy dominer le monde matériel. Ñii ñooy dominer le monde spirituel. Te gis naa keneen ko ni ma xanaa kon nit ñu ñuul ñi, non, am na nit ñu ñuul ñoo xamante ni si ay descendants Ibrahim lañ. Nekkul ni descendant wu Ibrahim yi dañuy xees par force, dañuy nekk naar, déedéet. Est-ce que nit ñu ñuul ñi sax ëpp ci ñi descendant wu surtout Ibrahim yi? Mën na nekk ni sax nit ñu ñuul ñoo ci Kon bu leen ko juróom la foofu, mën naa nekk surtout Ibrahim dana nekk tubaab, dana nekk nit ku ñuul, dana nekk indien, parce que Ibrahim dafa yàgg.
ëpp. Man macha Allah.
Njabootam tas nañu nu ne dugge fu ne. Moo tax dana nekk chinois, dana nekk tubaab, dana nekk indien, dana nekk lu nekk. Na ngeen xam loolu. Yàlla nag ni yonent bi Yuusufa ngoog. Yuusuf toog comme noonu toogee ba am histoire boobu mu jaar ak baayam, ma baayam ni ko mu ne baayam, ah, xëy rek benn bis ni baay bi, baay is xaala Yuusufa li abihi yaa abati inni raaytu, man de gis naa 11 biddéew
ñu may sujjootal.
Ak jant beeg weer wi ñu may sujootal. Xam nga kawkabun firiwul biddéew.
Kawkab.
Kawkab mooy planète. Moo tax dana am ñu wax ni, wax nañ ni frère Youssouf yépp ay yonent lañ.
Boo demee ci Hamziya sax, imam Busiri wax na ko ne kulluhum solahaa'u.
Effectivement.
Ñun ñëpp ay ñu sell, ay yonent lañu.
Ay yonent lañu.
Moo tax léeg-léeg nga dem een sax indi bëgg a indi een te yaa ngi een ab yonent.
Exactement.
Moo tax mat na bàyyi xel.
Mat na bàyyi xel. Xam nga Yàlla moom ay mbiram dafa doy waar, donte ne yonent yi seeni daraja ak seeni maqaama tolluwul. Ku ci nekk ak sa tolluwaay.
Dëgg la.
Mais li tax defu leen ay biddéew, mu tuddee leen ay planète, parce que Youssouf ay planète la fa gis. Ahada achara kawkaban wa shamsa wal xamara ra'aytuhum li saajidin. Parce que ay yonent lañu ci beneen dimension boo xam ne bu Yuusuf nga la féete kaw.
D'accord.
Ay yonent la yoo xam ci dimension boo xam ne bu Yuusuf mu leen féete kaw.
Moom moo ne ca kaw.
Moo ne ca kaw, jant beeg weer mooy ay way juram. Moo tax ñoom la góor gi nag xam ni doomam ji li mu gis du ay jaaxaan, mu ne ko yaa bunna ya. Waaye xam nga nag li ma jaaxal mooy lu tax bàyyi bi ñu ne bëreet rek mu songu frère yi. Man loolu jaaxal na ma.
Mu koy jaaxal na ku nekk.
Waaw, automatiquement rek.
Damay ragal boo bu seenee rek.
Waaw.
Frère yi dinañ la
dana la saxal pexe. Mais loolu dafa doy waar. C'est comme si que góor gi am na lu mu xam ci ñoom déjà. Xam na ñi ñii bëgguñu kii, wala peut-être xëy na xam nañu avant dara, xam na ni ñii bëgguñu kii, xam na ko.
Ah waaw, doy na waar de.
Xam na ñii dañoo jaloux ci benn côté. Xam ni ñii seytaane mën na leen a manipuler, donte ne ay yonent lañ. Mu ne ko waaye laa taqsus ru'ya, bul wax mukk sa gént gi say frère. Boo ko defee rek mën naa am ñu sàkkal la pexe. Te seytaane nag ku am kàttan la, ku bare doole la, ku saay-saay la, ku bon la ci nit. Yàlla ni ko nag man maa Yàlla maa décidé, wa kazalika yajtabika rabbuka, maa la choisir, kenn du ci man dara. Wa yuallimuka, ma dégg loolu sax nag faf nag min taxwilil ahadis, firi gént.
Est-ce que
Ci noonu la ñu jëlee Yuusuf, frère am yow yóbbu ko sànni ko ca teen ba. Caravane ba dikk jël si Yuusuf génnee ko. Ñoom ñu dellu siwaat dikk ni leen kii sunu jaam la, dafa rëccoon. Ñu caravane bi ni Yuusuf ndax loolu la am lu xamal Yuusuf, ni ko Yuusuf bul ni déedéet, neel waaw. Yuusuf ni waaw. Ñu ne ko kon da ngeen ñu koy jaay. Gaa yi jaay leen ko ci njëg gu yomb. Ñu jënd Yuusuf teg ci seeni gëléem, continuer jëm ak moom Misra, muy Égypte. Sànki ko mu ñëw lu sànk. Ñoom ñu débarrassé wu ci seen frère boobu, donc libre nañu, féex nañu, ñibbi seen kër, yor seen weccit, débarrassé wu ci seen frère. Yuusuf ak si Misra, ñu teg ko si marché bi di ko jaay. Al Aziz ànd ak soxnaam boobu di Zulixa, Ñu gis Yuusuf mu taaru, mu ni ko: "Waay waay, góor gi, xale bu rafet bii nañ ko jënd waay. Buñ ko jëndee, adopté ko comme sunu doom, comme ñun amuy doom." Góor gi ni ko d'accord. Naka noonu lañ jëndee Yuusuf. Zulixa yóbbu ko këram, teg ko fa, def ko comme doomam. Bu ñu xëyee, bàyyi ko sang ba mu set, solal ko yëre yu rafet. Yuusuf di briller, ñuy xool ko, yëg ni kii am na lu nekk ci moom de. Ndaw si yëg na ni kii am na lu nekk ci moom. Ndax nag niroowuñu nag. Ñoom Yuusuf moo leen gënoon weex. Ñoom booba ñi nekkoon Misra mooy xibti, mooy xeetu arab bu xonq cur lañ.
Xibti, waaw.
Muy xibti, moom la ñuy wax les coptes.
Copte yi, waaw.
Les coptes.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na ci njaboot Ibrahim. Yaayam foofu la bokk.
Effectivement.
Mooy Maaritul Xibti.
Waaw, effectivement.
Waaw, Maaritul Xibti.
Moo tax ñu jàpp ne arab yi, comme Ismaïl way juram foofu la cosaanoo, xibti la. Donc Ismaïl arabe la, moo tax ñu jàpp loolu quoi, ñuy jàpp ni Ismaïl arabe la. Ismaïl en tout cas mooy maamu arabe yi daal, bu leen neexee. Boo ne Ismaïl arabe la it, du ma la ko bañal.
Doo ko bañal, dëgg.
Man mën naa ko nangu ba tey quoi. Waaye daal Yuusuf noonu la nekkee ca kër ga, di fa dund dund gu teey, dund gu dal. Soxna si di ko xool muy màgg. Seen bàyyi ñoom ba ñu delloo la ca xew-xew ca. "Yow bàyyi, ñun dey am na lu ñu dal tey. Till ga dey lekk na Yuusuf." Ndeysaan. Góor ga sangu ay rangoomañ. Yéen ay Yuusuf sama doom ji, ama yéen lii nu mu mën a nekkee? Ngeen xoolee ba till ga yóbbu ko. Ñu ni ko: "Bàyyi, ñun kay xam nañ ne bu ñu la ko waxee sax doo ko gëm, waaye till ga daal yóbbu na Yuusuf. Yéreem yaa ngi nii taq nii, ñoo ngi jéggalu am mettit mettitlu." Góor gi jooy daal ni: "Waaye maa ngi wàkkirlu ci Yàlla." Yuusuf fa mu nekk, maa nga ca kër goo xam ne pale la dëkk, ñu def ko comme doom. Kon souffrance bi ñu doon xaar
Mu am amu ca.
Gis nga.
Ndax boobu buur buur la.
Moom bañ koy sànki, moom mi ngi jàpp ni kon moom ci alkande la jëm. Maanaam moom Youssouf, logiquement dafa war a jàpp ni man ci alkande laa jëm, dañ may def jaam, yóbbu, di ma liggéeyloo, di ma dóor ba may bëgg a dee. Ñu ni ko: "Déedéet, ci palais ngay dëkki." Ñu yóbbu ko mu dëkk ci ab palais. Waaye nag ndaw si léeg-léeg bu amee ay gan, Youssouf la yebal mu ñëw servir leen. Léeg-léeg yu ndaw ndawaan mu yónni Youssouf.
Moom Zuleqa.
Moom Zuliqa. Waaye nag Youssouf di màgg ci kanamam ak melokaan ba, parce que bët yu doy waar la amoon moom Youssouf, xef yu gudd, yéen yi saq, mu am taar bu rafet, weex tàll mu Youssouf. Nekk ku yemm ci jëmm, jëmm ji rafet, mu am forme bu rafet, taxaw physique bu rafet. Soxna si di ko xool, ñuy dox ci loolu ba benn bis Al Aziz dem benn voyage. Léegi nag Youssouf waxambaane la, ndekete soxna si am na yu commencé di nekk ci xel mi. Bi góor gi demee voyage, ànd ak frère ndaw si, frère ndaw si ci boppam la góor la Al Aziz àndal.
Zaliqa.
Zoliqa. Ñu dem benn voyage, soxna si nekk ci benn néeg, daal di woo Youssouf, di ko: "Youssouf, kaay." Youssouf ñëw, fekk mi ngi ko fekk mi ngi tëdd ci biir néeg bi. Ndaw si ne ko: "Youssouf, kaay nga bësal ma sama tànk yi." Youssouf ni ko: "Ah, man ne sa tànk yooyu samay loxo jekku ci, loxo sama sang ba moo si jekk." Mu ni ko: "Youssouf, kaay nga laalal ma sama bërëb sàngam." Youssouf ni ko: "Samay loxo jekku ci, loxo sama sang baa ci jekk." "Youssouf, kaay fóon ma." Youssouf ni ko: "Déedéet." Ndaw si jóg taxaw, ni ko: "Youssouf, kaay." Nee na ñu daal di yëkkati jippam, Youssouf gis jëmmu ndaw si ak ni mu rafete ak ni mu taaroo. Ñu bare d'accord nañ ni am na lu xew foofu. Maanaam Youssouf bi mu ko gisee, mel na ni xelam xaw na cee nekk, bu mu mel kuy hésister pour dem. Ci la jekkee jekke rek am benn baaraam bu fuq toiture bi, mu mel ni benn baaraam dafa fuq toiture néeg bi, joxoñ ko ni ko: "Yuusuf." Nee nañ Jibril la, waaye bu ngi jël baatu Yanqub.
Baayam.
Baayam. Daka la ko Yuusuf fit bi mu tëf, ñi mu doon yëgee boppam disparaître. Xam nga nit bu demoon ba yëg boppam.
Bu tiitee mu dem.
Bu tiitee mu dem.
Dëgg la.
Ma ngoog, bu tiitee day dem, bu meree day dem.
Maa la ko wax.
Ñaar yooyu bu ko arrivé rek day, moo tax pour choc boobu la ñu bëgg a def ci moom pour loolu disparaître, maanaam envie bi mu sentir mu disparaître, parce que nit la rek. Ni ko Yuusuf, fit bi mu tëf.
Ni ko lii boo yaa ngi mel ni jant, waaye boo ko laalee di nga mel ni këriñ. Mu ne wëlbët moom Yuusuf. Ndaw si topp ko, mu song buntu bi, buntu baa ngi tëju, mu ne bismillahi rahmaani rahim, buntu bi ni tell tijjeeku, mu génn. Ndaw si topp ko, mu génn, ndaw si topp ko, mu génn, ndaw si topp ko, ba ci ba ñu génn ci véranda bi ci wax wala ci cour bi la ñu tëll yam ci Al Aziz dikk si ànd ak frère kii bi.
Frère soxna.
Frère soxna si rek. Soxna si ni ko waaw kay, gis nga ko de, da doon sàkku, daf ma doon sàkku.
Pexem jigéen a ngoog.
Waaw, daf ma doon sàkku de. Léegi nag lu Yàlla, lu loi bi wax ci kuy sàkku sa jabar? Mais Al Aziz tamit nekk nit ku dal, ni ko ah, bu fekkee ne loolu am na, ñu sa àtte rek, lu loi bi wax ci moom ñu def ko. Loolu ko tontoo, ni ko bu fekkee ne loolu am na, li loi bi wax ci moom ñu def ko, parce que tamit xaw naa bizarre ci seen i bët tuuti. Yuusuf ni musuma koo songu, moom la du moom, jàppal bàyyil. Léegi frère ndaw si bi mu ñibbee këram, fekk jabaram am doom, benn liir bu bees, mu dikk, liir ba ni ko bàyyi Yuusuf, bu fekkee ni mbub mi ci kanam la xottee ko, moo doon sàkku soxna si, waaye bu ginnaaw la fekkee ni ci ginnaaw la xottee ko, ndax soxna see ko doon sàkku. Góor ga dellu siwaat.
Kon liir bi wax loolu.
Liir bi, liir bee ko wax. Bokk na ci ñeenti liir yi Yàlla ma sa waxloo ci àddina. Yan liir la Yàlla waxloo ci lu officiel? Bare na liir yu wax yu ñu xamul, mais ci lu officiel, maanaam yi fës yi ñu xam, barewul.
Bariwul, waaw.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga ciy dindi. Defe naa su ma juumul ak kan?
Yonent Yàlla Isa.
Yonent Yàlla Isa, muy ñaar.
Yonent Yàlla Isa.
Ak liiru Zuliqa boobu.
Waaw, ak.
Muy ñett.
Am na beneen tamit, ki doon tuumaal waa ji ëmb, dama fa xam naa mu ñëw sama xel léegi, incha Allah.
Waaw, beneen bi mooy asxaabul uxdud. Asxaabul uxdud.
Uxdud.
Xam naa dinañ ma sa egg ci histoire boobu, incha Allahu. Mooy ba buur ba taalee kàmbu ga, taal safara, ñu ko weddi na ñëpp weddi diiney Isaa, ànd ak man jaamu xërëm, ku ko mënul duggul ci safara si.
Fekk am ku yor liir buy nàmp.
Fekk am ku boot liir, daw song pax mi, fas yéene dugg, parce que imaanam dem dugg ci safara si tàkk moo ko gënal muy weddi Yàlla. Moom ndaw si. Mu daw song kàmb gi, xel mi ni yar ci doom ji mu boot. Xol bi bañ, mu def demi tour bëgg a dellu si. Liir bi ni ko yaay, duggal, safara si day jeex te safara sële du jeex. Ndaw si defaat demi tour, daw song biir taal bi ni ca bax ci biir. Bi mu ñëwee bay tëb bay dugg la Jibril rocc ci seen ruux yi, yëguñu dara ñoom ñaar. Bokk na ci liir yi wax. Waaye góor gi agsi daan ñuy xool mbub mi Yuusuf, mbub ma xottee koo ci ginnaaw. Ñu ne ko, mu xamal leen ni liir bi kat lii la ko wax. Kon nag soxna si, yow mii yaa doon sàqu Yuusuf. Ñu ne kon wax ji dañ ko jeexal, parce que nag soxna si kilifa la.
Kilifa la dëgg-dëgg.
Ñu ne kon wax ji nañ ko tëj. Bon, léegi wax ji na jeex, waxtaan wi na jeex, ñu jeexal wax ji, bàyyi noonu affaire bi, maasale ko, wax ji jeex. Mais soxna si bàyyiwul, mooy problème bi.
Ah, bàyyiwul moom.
Déedéet. Aha, coow li tas ci dëkk bi. Waaye soxna si ñàkk ful la, dégg naa de, ndekete ab jaamam la doon sàkku, waaye déet, waaye kii kay ndekete tekkiwul dara. Ñëpp di ko xas. Teen ba moom la ñuy waxtaane, marché yi moom la ñuy waxtaane, Grand place yi moom la ñuy waxtaane.
Grand place yi.
Jigéen ñi kex kexee ko di ko ree.
Ndeysaan.
Ndaw si ndeysaan mëntu la génn dëkk bi, mëntu la dem fenn, day tëju biir këram rek ndax kersa.
Ndeysaan.
Am soxna su màggat su xëy bis dikk seet si ko, ni ko doom, yëg naa li xew. Ni ko waaye Yuusuf mii ma gis, li la dal ci moom, keneen ku doomu doon ku dul yow dana def lu ko raw.
Maa la ko wax.
Mu ni ko ah, man de maam damaa xamut nu may def. Mu ni ko kaay ma digal la loo xam ne boo ko defee coow li jeex.
Mu fay coow li.
Mu fay coow li. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko nu may def maam? Mu ni ko da ngay invité ñépp, jigéen ñépp, wooteel wucci wëtteen, wucci wëtteen. Xam nga?
Waaw, wucci wëtteen mooy.
Wëtteen buñ ko recueillir, maanaam bu ñu demee Ci garab ga pare, ñëw nag di ko puus pour def ko ay fil, rouler ko.
ci garab ga.
Loolu lañ doon def. Mu woote wucci wëtteen.
Mag la nag nga xam.
Mooy nee naa la man mille 1902.
Moom. Ca mag ñi la bokk.
1830. Man ci génération boobu laa bokk, bokkuma génération bi.
Wucci wëtteen.
Ñuy wucci wëtteen, ndaw si xëy rek woote wucci wëtteen, ñu rey ay gëléem, togg, teg sàngara si, jigéen ñi dëkk ba ñépp sawar a ñëw. Ñu ñëw këram Zurax yendu rek, comme waxtaan wi commencé, ñiy lekk ka togg ka waxtaan di wucc di liggéey, ku ne ñëpp a ngi yor seeni paaka di liggéey. Ndaw si dem ni Yuusuf préparé, ñu jarul Yuusuf yére bu rafet rafet.
Solal ko.
Mu solal ko, mu sangu ba set, sol ko, ñu jox ko benn mbaxane bu rafet, mu sol ko. Ndaw si jël benn plate def ci ay boissons ak ay affaires, Yuusuf demal nga servir.
Naka la Yuusuf ñu tëll rek ak palaat bi rek, ñoom ñëpp ñu tëb.
Ndeysaan.
Ŋaang xulli seen bët yi, subhanallah, kii kay ab malaaka la bu jógee ci asamaan.
Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna.
Ñu dagg seen loxo ya.
Qulna xaasha lillahi ma hada basharan in hada illa malakun karim. Ni kii kay nit mukk.
Déedéet, illa malakun karim, kii malaaka mu tedd la.
Moo tax gars yi nag ñoom professeur dañ ci liggéey bayre yu garaaw nag ci aaya boobule.
Yooyu, ah, loolu asraarkat yi ñooy def yooyu gars yi.
Bayre yu garaaw garaaw. Falammaa ra'aynahu akbarnahu.
Ndeysaan.